Sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant te di leen ziar bu baax a baax. Te naa leen nag ñëw nañ fii ci diwaanu ONCAD seet si ki nga xam ne mooy Ramata, taaliba sëñ Abdou Karim Mbacké boobu moom lañ seet si. Ah, sama gaay yi, sama cameraman bi topp ma ñu daal di dem.
Sëñ Bamba yaanu doy sëriñ.
Ahmadou Bamba.
Sëñ Bamba yaanu doy borom.
Ahmadou Bamba.
Sëñ Bamba sax du seen morom.
Ahmadou Bamba.
Réew mi sax sëriñ Bamba ko moom.
Ahmadou Bamba.
Sëñ Bamba yaanu doy sëriñ.
Man si nga ku may roy kooku kenn la, xam nga ko. Xam nga.
Mais xam naa ko.
Waaw. Daba la, waaw, Daba dem la. Yow kooku yaay Binta di séeri papa. Kooku bëgg ma ba mu jeex.
Dëgg la.
Kooku mën naa laa ne sama place ba ma koy tijji moo fi jiitu. Tamit kooku moom tamit aw ma fayam. Fu mu toll ci man xaw ma ko sax. Billaahi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Tamit man daal kooku moom digg Mbuur moom ah. Waaw.
Léegi lan nga gis tey jii mu def loo xam ne tey marqué na la ba tax ngay roy ci moom?
Si Bari na li muy def, bari na trop, parce que comme li ma bëgg moom ni may liggéeyee ak li ma bëgg moom si loolu lay def. Moo tax chaque jour rek dama naan diw def na nangam, diw def na nangam. Loolu la maa koy sant daal, xaw ma loolu Yàlla moo ko def.
Mais Ramata dinay def ay pose cils, ay pose ongle, ay pose xef, yooyu yëpp ñu koy
Waaw, lépp dañuy def pose cils, dañuy def pose ongle, dañuy def lépp. Loo bëgg rek.
May ko kese ku ko bëgg aussi bu
Dañ boo ñëwee ñu may ko la kese.
Ñëw salon Ramata, lan moo tax nga taamu salon bi?
Ah, salon Ramata daal, Ramata muy def dafa rafet tamit, dafa simple tamit, make-up am du yàqu tamit aussi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Tey jii ma bëggoon a xam tey jii kan mooy Ramata.
Ramata benn coiffeuse la bu nekk fii ONCAD route ne Jaaxeer, di xale di daan dooleem, yor ay xale nag. Tamit métier bi metti na trop, parce que yàgg naa ci tamit. Yow xam nga ma ci bu yàgg. Neex na neexut, metti na mettiwul tamit, waaw.
Ramata, lan moo la dugal ci coiffure?
Coiffure siga ba mu koy def mën naa ne xale laa, xale bu tuuti. Boobaak léegi mun naa mat ay 14 ans. Ma gis si lu ne nag, lu ne arrivé ma ci tamit, mais teewul maa ngi koy sante Yàlla bu baax, nga xam ni ci laa waroon a jaar daal.
Ramata, fan la jàngee métier bi?
Man moom fi ma jàngee salon Mariama fa laa jàngee yàgg. Depuis may jàng salon ba tey xam nga sa jàngee ba mën li ma mën lu bari, doo ko dem si Ndeye Marème ñaar.
Mais Ramata, tey jii dañoo gis comme make-up dafa daal di bëri ci jamono. Ngay gis ñi nga xam ne tey jii duñu yor ay place sax, mais dañuy dox di def ay make-up. Yow make-up yooyu ngay def ak make-up yi ma gis tey jii nga def nii dafa am différence. Lan mooy différence bi?
Am na différence parce que am na sama morom yoo xam ne dañoo jàng salon rek te demuñu école. Te loolu tamit différence bi côté boobu la gën a nekkee. Loo jàng-jàng salon, il faut nga dem école parce que si technique la leer. Loolu la.
Maanaam loolu mooy secret bi daal.
Waaw.
Boo doonee élève di jàng salon, foo war a mun ci jaare dangaa war a Mais damaa gis tey jii nga yor fi ay ndaw, muy ay xale.
Waaw, dangaa war a dem école.
Nan ngay gérer xale yi?
Xale yi moom nu may gérer ak ñoom metti na mettiwul, parce que amuñu benn problème. Tamit gënoon nañoo bari nii, mais ñu bari dañoo bàyyi après mu des ñii, ma kontaan ci ñoom torop tamit.
Mais Ramata, damaa gis tey nga def musóor bu doy waar. May laajte Ramata nan la def ba créer musóor bi?
Musóor bi?
Waaw.
Lépp Mariama la rek. Mooy li nga ma laaj rek. Waaw, lépp moom la.
Léegi tey jii ku bëggoon musóor tollu fële, bëgg musóor te am urgence, est-ce que da ngay defar ay musóor yoo xam ne tey jii dañ koy defar ba pare?
Waaw, am na fi. Boo bëggee ñu defaral la musóor, boo ñëwee yóbbu, mais li ci ëpp tamit damay musóor ci bopp.
Ah, ci ëpp ci musóor, mais tant client bi mënoo koo Ah.
Non. Waaw.
Ok, léegi coiffure bi, lan mooy différence ak yeneen coiffure yi?
Bari na, parce que coiffure boo ko xoolee finition la siga, parce que ba ngay ñëw ci lañ koy commencé. Yàggul, jëlul temps tamit, waaw.
Mais coiffure bi danga ko ñaw wala?
Ñawuma ko, épingle dong moo ko téye. Perruque la ñu feere ko, ma génn ay xaaj ji yëkkati fee ci kaw tuuti, mu mel ni lu am ñuux te amu ko.
Tey jii looy wax suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan te bëgg a jaar ci Ramata?
Ñoom di leen wax rek ñu ñëw, mettiwul. Man moom awma problème, yaay xaal laa.
Waaw.
Taaliba Sëñ Abdou Karim laa, amul problème. Boo ñëwee moom dinaa la defal ba nga.
Léegi est-ce que Ramata day def ay déplacement comme dem ci village?
Waaw. Damay dem fu ne.
Waaw.
Damay dem ba côté Gambie, di dem déplacement dëkk yi fu ne. Su ma woo rek ma dem. Waaw, parce que liggéey rek moo wóor.
Ah, Ramata moom macha Allah, da lay musóor musóor bu nice, dara du la déranger sa kanam, day defar daal ba mu nice, macha Allah.
Rawatina nag make-up bi, loolu lan ngay wax Ramata comme make-up bi mu la defara ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan DK TV?
Ramata moom macha allah dalay defal make-up bu simple nice, doo génn sa kanam di faare leen di wadd sa kanam daal, macha allah.
Yaa ngi jongama ba yàqu.
Ah, gis nga Ramata moo fi jaar de, macha allah.
Waaw, sunu mbokku internet yi, tey dañoo ñëwoon seet si Ramata, coiffeuse bu mag bi, la meilleure de sa génération, muy xale bi nga xam ne taalkaal la, macha allah, mën na li muy def. Ñu ngi leen di jox nag rendez-vous beneen émission yi ñëw, won ma sa salon. Tey nag wan ma sa salon, dañoo ñëwoon fii ci diwaanu ONCAD seet si Ramata, coiffeuse bu mag bi.